Hi everybody, salaamaaleykum gars yi, dal leen ak jàmm ci chaîne bi di jàng anglais ci wolof. Tey nag dañ leen di indil cours bu am importance. Dañ leen di ñaan d'abord ngeen abonné, aimé vidéo bi te ngeen partagé ko. Surtout ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex pour ngeen gën a mën a jariñu ci vidéo bi. Ok guys, ñu dem. Ok, suñ mot bu njëkk dañuy am to work. To work, liggéey. To work, liggéey. To work, to work. Ñu dem xoole exemple bi. Modou is working in his father's company now. Léegi Modou ci entreprise baayam lay liggéey, la nekk di liggéey. Modou is working in his father's company now. Company mooy entreprise. Modou is working in his father's company now. Modou is working in his father's company now. Modou ci entreprise baayam la nekk di liggéey léegi. Ñu jàll ci beneen mot: to work out, def sport. To work out, def sport. To work out, to work out. Donc da ngay gis ne fii di ñoo yokk out. Out bi moo tax mu nekk def entraînement, def sport moo tax. Mais fekkee dina to work rek mooy liggéey, mais su nee to work out mooy def sport. Ay ci ñu dem xool exemple bi. If you want to be healthy, you have to work out three times a week. Ndem bëgg nga am wér-gi-yaram, da nga war a def sport ñetti yoon ci ay bis bi. If you want to be healthy, ndem bëgg nga am wér-gi-yaram, you have to work out, da nga war a def sport, three times a week, trois fois ci bis bi, ci ay bis bi wala ci semaine bi. If you want to be healthy, you have to work out three times a week. Lu am solo maam, bu fekkee da nga bëgg am wér-gu-yaram, da nga war a def entraînement, da nga war a def sport three times, trois fois a week, ci semaine bi. Waaw, waaye man la ñoo xam ne duñ def sport, tayal bay bëgg a dee rek. Da leen def sport waaye gars yi. Ñu xool beneen moo: to go out. To go out, génn. To go out, génn. To go out, to go out, to go out, génn. Ñu xooli exemple bi. Fatou, don't come to my house because I would like to go out tonight. Fatou, bul ñëw sama kër ndaxte dama bëgg a génn ci ngoon gi. Fatou, don't come to my house because I would like to go out tonight. Fatou, bul ñëw sama kër ndaxte dama bëgg a génn ci ngoon gi. Fatou, don't come to my house because I would like to go out tonight. Fatou, don't come to my house, Fatou, bul ñëw sama kër, because, ndaxte, I would like, dama bëgg, to go out tonight, génn ci ngoon gi. Fatou, don't come to my house because I would like to go out tonight. Ñu xool beneen exemple. Fatou loves Modou. If she dared, she will go out with him. Fatou dafa nopp Modou, bu sañoon dina génn ak moom. Fatou loves Modou. Fatou dafa nopp Modou. If she dared, bu sañoon, she will go out with him, dina génn ak moom. Fatou loves Modou. If she dared, she will go out with him. Fatou loves Modou. If she dared, she will go out with him. Fatou dafa nopp Modou, bu sañoon dina génn ak moom. Fatou loves Modou. If she dared, she will go out with him. Ok guys, suñu leçon tey bi nag loolu la woon. Yéen ak ay phrase la yoo xam ne si pour ngeen maîtriser ko, da ngeen koy répéter, moo tax ngeen koy maîtriser quoi. C'est ça, noonu la ñu jàngee anglais. Donc ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen leçon. Di leen ñaan ngeen abonné, aimé vidéo bi te ngeen partager ko pour soutenir cette chaîne. Thank you guys, see you